Koo xam ne dama doon sëy ak moom, mais man moom dañoo divorcé depuis 17 ans, léegi mu def pendant 11 ans. Maman am na ñaari doom, yaa ngi dégg.
Bi ngeen divorcé léegi ñaata temps la def?
Léegi mu def 4 ans wala 5 ans.
Divorce bi yàgg na kon.
Bi waaw, 5 ans wala 4 ans. Mais bu ma amee 17 ans lañ sëy, 17 ans ba léegi nii bañ divorcé def na 4 ans.
Sëy ngeen ñaata at?
Mais ci 4 ans yooyu noonu ñu divorcé, dëgg la bàyyante nañ bàyyante wuñ, parce que ñu ngi doon ñëw des fois sax ñu ngi doon ànd. May wax tamit
Da ngeen doon génn ci biir divorce bi.
waaw, ci divorce bi, parce que à chaque fois da doon ñëw, te man tamit dama ciy di que ni bàyyi ma tenter sama sens pour njaboot, bien vrai que deful dara ci xale. D'accord naa, man maay jaayante sama àdduna lépp.
Mais takkaatuñ ci sëy bi benn yoon.
Takkaatuñ ko te nekkoon nañ ci waaw, mais nekkoon nañ ci projet ya ba waxtaan si ak sama famille.
Da ngeen doon génn noonu rek.
Mais lii naan Yàlla moom lu mu tudd rek tudd ko, parce que waa ji wax ma la dara sax, mais mën na wax ju bon, damay toroxal sonal samay njaboot. Wallahi asi mën naa la wax ni divorce bi ah samay njaboot luñ ci dund, même sans divorce sax day toroxal sama doom yi, toroxal boo xam ne.
Toroxal mooy lan? Di leen yuuxu, xas wala yow lay xas?
Day jël xale yi lu ko neex lay def, bu ko neexee jël xale yi fanaan ak moom fu xale yi nem suñu bëggul sax da leen di forcer. Day taxaw carrément maa ne kenn mënu ci man dara, comme que kenn mënu ci moom dara.
Day ñëw seen kër xëcc xale yóbbu par force.
Waaw,
Yow xanaa dëkkoo kenn, yow rek dëkk.
man maa dëkk ak sama yaay ak samay raq, mais dañoo histoire histoire ba sonn.
Di histoire ak moom, xeex ak moom.
Man sama jëmu bopp chaque jour dañuy xeex, chaque jour ñu waxante wax ju bon. Léegi nag man sama problème.
Léegi lu tax ngeen di waxante wax yu bon, defante lu bon ba mu lay toroxal ba tas am te tamit ngay suufu ci di génn ak moom, bu la ëmbaloon looy wax tey say mbokk?
Waaw, d'accord naa, man heure boobu d'accord naa, man maa ko def, mais rëccu naa ko parce que lan, je me suis garaawul, parce que affaire de jeunesse la. Mais tey non, mënatuma koo bëgg kook sama àdduna, parce que nit nga xam da lay toroxal di la nit mën na la def lu nekk, mais ku laal sa doom rek kooku mënatulaa def loo xam ne neex na la, te mënatumaa defal sama àdduna loo xam ne neex na ma.
Ak mbëggeel tamit moo la jàppoon.
Wallaay azim mantulaay xool sama àdduna yëpp dama koo sacrifice samay njaboot. Soo toogoon suñu kër koñ tey boo ko laajtee sama famille yëpp, su ma neexoon may liggéey def sama bopp, mais sama àdduna lépp dama koo sacrifice sama musuma kaa yee fajar ne ko jox ma dépense, te pourtant maa ngi sama kër yaay bu depuis mu takk ma ba léegi mënu maa fexe ba sëy, xanaa leen wax ju bon ak histoire. D'accord, suñu kër sama doom yi maa leen yor pendant 12 ans, Yàlla suñu kër lañ nekk.
Ba mu la takkee def la bàyyi seen kër. Sa doom yi fa leen juddoo. Ñaata doom nga am ak moom?
Am naa moom ñaari doom, musuma ñaari doom, musuma taxaw ne ko jox ma ma fay luyaas wala jox ma fay wala daal xale dagg na wala li musul am sama àdduna, parce que je me suis dit comme man maa engagé wu ak lu ma ci ak lu mu ci mënti dégg yëpp, bàyyi rek ma sacrifier ma dee ci, yaa ngi dégg.
Ñaata doom?
Mais tey nag dama sës mantulaay, wallaay depuis octobre ba léegi sama taabu jigéen examen la doon def, depuis octobre ba léegi mënul fexe ba am examen kii papier boo xam ne mën na ko def pour directeur bi da moo may mujjee jàppale sax am ko ma boole. Wallaay azim, kon sinon xale bi du def sax entrée en sixième, xale bi day taxaw sama kanam sax di jooy ak wax yu bon yoo xam parce que amul kayit.
La moo tax mënul def entrée en sixième? Déclaré wuñ ko.
Déclaré wuñ ko, ñoom ñaar ñëpp déclaré wuñ ko. Man ma
Di taxawal, ñoom ñaar ñëpp ci buumu sëy leen juddoo.
waaw, ñoom ñaar ñëpp kenn déclaré wu leen.
Ñoom ñaar ñëpp ba nga leen di am, papa ji def la tax te déclaré wu ci benn doom.
Taaw bi daf ma trompé woon.
Taaw bi da la trompé.
Après mu takk ma, yaa ngi waaw
Ngeen am ci deuxième bi. Déclaré wu taaw bi, déclaré wu deuxième bi.
kenn man maa mujjee dem di hôpital polyclinique.
Waaw.
Wallaay azim, ñëw naa fii papa depuis octobre ba léegi maa ngi topp hôpital, dem naa ñi laaj ma réquisition, dem doo demee tribunal, def naa foofu ay courrier lu mat 3 wala 4 courrier. Sama pochette bi daa fees dell ak ay registre, parce que damaa dem ba xamatuma affaire lu ma war a def yëpp def naa ko, mais mun
Yow dugg nga fu ne, mais ñoom ñaar ñëpp amuñu papier.
ba léegi kenn ki sax am na certificat d'accouchement, hôpital Gaspard Camara la juddoo, mais keneen sama taaw bi problème am mooy moom amul certificat d'accouchement, parce que hôpital bi dañ ko doon defar, seen papier dafa yàqu. Yaa ngi dégg, depuis boobu laaj nañ ma réquisition, dem naa.
Léegi benn problème bi mooy papier bi.
Benn problème mooy sama taxaw amul papier.
Sa taaw bi amul papier, kayitu juddu. Deuxième problème bi mooy waaja di la toroxal, di ñëw di jël si doom yi, maa nii nii jël si wu leen.
Waaw, di ba léegi nii démb xool xale yi démb la leen kenn ki démb la leen indi, te jour ba mu leen di yóbbu da leen a yóbbu ñu toog foofu. Ma ñëw xale ma benn jour dama wàcc fii, parce que man si société laa liggéey, hypermarché bi fii laay nekk di exposé ay produits. Benn jour dama wàcc dem foofu seeti xale yi, benn xale bu ndaw bi di jooy ne day ànd ak ma, ma ne comme que day ñibbi bàyyi ko. Mag gi ne man dew ma, mais mën nga ko yóbbu. Ma ne ko waa baax na, ma yóbbu xale bi, mu ne xale bi du dem, xale bi nekk foofu di jooy. Na mantulaay non seulement vacances xale bi man bañu ma bu vacances def, parce que ñaanu ma Yàlla séparé papa ak doom, parce que man xam naa lu si nekk, parce que dund naa ko man, du lépp la ñuy nekk di wax. Man lu ma dund sama enfance sama doom du ko dund, parce que du ma ko jaral, parce que dinaa sacrifier man sama àdduna ngir ñoom. Yaa ngi dégg, mais boo yóbboo xale vacances yi na garaawul, du ma ko empêcher, parce que aw ma droit boobu, fu ma mënti dem aw ma droit boobu. Mais xale bëgg na ñibbisi, bàyyi ko mu ñibbisi, magum jëmm bu bëggee toog.
Mais bu leen di torturer kay am nga droit empêcher ko nag. Buy traumatiser xale yu ndaw it kay am nga droit empêcher ko nag.
Voilà. Mantulaay xoolal billaay xale bi gis nga bu ma koy jëli keroog dafa jooy, xale bi nee na du day ñibbi, papa ji nee na du dem fenn, la demul fenn, kenn mënu ci dara. Samay doom
Te enquête nga say doom li mu leen di def lépp, lañ bët nga lépp yow.
wallaay taalaay toog naa koo xam ne billaay ci Famille bi mu ne ma carrément fii la jàpp xale yi di leen toroxa. Barki dem ku mag bi, ku mag ki fii la ko kajji ba mu tël fee. Du ma ci wax dara.
Léegi bu reyee say doom nga perte.
Ah, mais comme man amu ku ma jàppale. Wallaay azim, damaa sonn mantulaay, damaa sonn. Ànd dagan na, tàggoo dagan na.
Mais moom moo nanguwul ba.
Moom moo nanguwul ba ci boppam na ma ba bàyyi samay njaboot, parce que mënatuma kaa bëgg sama àdduna. Mantulaay, man sama àdduna yëpp dama koo sacrifier. Kon su demee tey jii bay toog sama taaw nga xam ne am na 11 ans di ko di woo téléphone, wallahi azim, jour boobu dama liggéey yor samay produit, samay produit laa yor, dem samay copine di leen livrer. Mu woote téléphone, ma ne waa allo, ça va, naa def? Mu ne ma waa yaay. Ma ne ko yaa ngi ci jàmm? Mu ne ma waa. Ma ne ko lan la? Papa ji jël téléphone ne ko xale bi si boppam ne ko sa yaay mi ngi nii day wër di jaay boppam, caga la, si boîte yi lay nekk. Wallahi azim, fekk sama téléphone haut-parleur la nekk. Billaahi, sama copine bi ne ma yow kii lu muy wax ni? Ma ne ko kii de li muy wax ni lii moo gën a tuuti si li Billaahi wala ak sama bakkanu ndey, nii la ko waxee sama kanamu doom.
Dina toroxal doon sa kanamu doom yi.
Mu ne ma soo ko waxul li ngay liggéey daal. Ma ne ko du ma ko wax parce que ma wax nga ko pare garaawul, mais jërëjëf, dégg naa sa wax, mais bàyyi naa la ak Yàlla. Yaa ngi dégg mantulaay, ku la mën a def loolu kooku dese la tura dara. Nem bu ma nekkoon ak moom ma dem ba samay doom màgg sax du jóg ci di ma wax loolu, parce que bu demee ba sama doom tool noonu, wallahi asi mantulaay, samay doom lu ñuy souffrir man dama ciy souffrir, sama yaay ci boppam bi ndax mantulaay damaa dem ba amee feebar boo xam ne ñi ma maa wax sama famille sax ne lii moo ma dal, ndax lan? À cause de la souffrance moo ma jàpp ak naqaru àdduna. Ngir Yàlla nee na kenn mënalu ko dara. Démb ñëw na suñu kër, yaa ngi dégg, ñëw na, garaawul, lépp lu ma mënti def yàqalu ma de, mais daf may yokk jom parce que day tax ma xam man bu baax fu mu féete ci man. À chaque fois moo waxee sama famille dañ naan.
Lu mu def démb?
Démb dafa ñëw suñu kër indi xale yi. Bu mu ñëwee indi xale yi taxaw, ñëw dugg si sama néegu yaay. Ma ne ko yow lan la, lan ngay seet? Mu ne ma yow laay wax. Ma ne ko man aw ma lu may wax ak yow, maa bëgg nga bàyyi ma te Yàlla tax. Yaa ngi dégg? Mu ne ma su ma la bàyyi damay dee, su ma la bàyyi dangaa dee, su fekkee loolu ñun ñaar ñëpp dama lay rey rey la ñu ànd dem.
Mooy day lay rey rey boppam.
Waaw, damay rey rey boppam, mais man du ma nekk ak kenn si àdduna. Yaa ngi dégg? Loolu la ma wax carrément. Kenn nit mënul tax ba fu ma dugg. Wallaay azim, si buntu kër gi la taxaw mantulaay, tawu démb bi sama taabu ndaw bi moom xaw ma ñoom ñaar fan lañ dem, sama yoon nekk si doomam la moom bu ko néegee def lu bon, man sama yoon nekk si loolu.
Génne xale bi ci taw bi.
Moo xale bi ñoo ànd, xaw ma fan lañ dem. Ma laaj mag ji, mu ne ma ñoom ñaar ànd nañ, xaw ma dem fan, dijjanti ma ko, damaa tëdd sama tëdd. Yaa ngi dégg? Mu taxaw suñu buntu kër naan ma ay bul yee fitna, lu wax ju nekk mu koy wax. Yaa ngi dégg mantulaay, man damaa sonn.